Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. 6 fan ci weeru koor, bis na tey la suñ Borom subhaanahu wa taala wàcce woon téere bi ñuy wax Tawraat. Tawraat di téere bi nga xam ne moom la suñ Borom subhaanahu wa taala wàcce woon jox ko yontu Yàlla Moussa alayhi salaam. Mu bokk ci 104 téere yi nga xam ne suñ Borom wàcce na ko jox ko ay yonenteem. Moussa bokk it ci ulul azmi min rasuli, ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim ak Moussa, Isa, niki noonu yontu Yàlla Nuux alayhi salaam. Kon ñi ñooy ulul azmi, di juróomi yonent yi nga xam ne ñoo ëpp ak dogu ci yonent yi. Alquran tudd na lu toll ci 25. Bis na tey 6 fan ci weeru koor atum 223 ci la xare bu siiw bi am, muy Amoriya. Amoriya nekkoon xare bu mag bu siiw, bëri woon ay nit lool, diggante Mu'tasim ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Rome yi. Moom Mu'tasim nag waajoon na ci xare bi waajtay lu am solo, ni ki noonu ay ngànnaay ba ci soldaar soo xam ne wax nañ ne lim bi bari woon na lool ci jamono bi, moom Mu'tasim billah. Bis na tey 6 fan ci weeru koor atum 532, yemoo ak 17 mai 1138, ci la jullit ñi enregistré seen première victoire, maanaam ci la jullit ñi njëkk am ndam ci kaw salibi yi, muy waa Europe. Waa Europe di fàttali ne xeex nañu jullit ñi lu toll ci juróom-ñetti yoon, waaye bi yoon nag bi ñuy ñëw ñi ngi fekk ku ñuy wax Imaduddin Zanki, moom moo yilifoon jullit ñi nekkoon fa nga xam ne moom mooy ca réewum Cham, tey ñu naan ko Syrie. Ginnaaw boo xam ne ñoom salibi yu yi, maanaam tubaab bi, nangu woon nañu Saam def ko seenu moomeel. Ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi ñu ngi nangu Saam ci diggante atum 489 ci gàddaay gi, yemook 169 ba ci atum 498 jàpp 1105, ci la ñu daal di sos seen dëkk yu mag yooyu, muy Ruuxa ak Antakiya, Trablus, niki Baytul Muqaddas, ñu gën koo xam ci Jérusalem. Ñoom tubaab yi it, ci juróom-ñetti xare yi nga xam ne xare nañ ko ak jullit ñi, wax nañ ne sàcc nañ ci lu gën a bari ci xam-xamu jullit ñi, ay téere, maanaam bi ñu delluwaatee Europe daal di koy traduire ci seen làkk, samp fa ay l'école doon ko jàngale. Moo tax sax dañuy wax ne ñoom tubaab yi gëmuñu l'islam, waaye l'islam la ñuy doxal, ndax ci diggante at yi sàcc nañ lu gën a bari ci téere jullit ñi, bi ñu delluwaatee foofu daal di koy traduire di ko jàngale ca seeni dëkk. Bis na tey 6 fan ci weeru koor atum 63 ci gàddaay gi, yemoo 14 mai 682, ci la jullit ñi daal di ubbi réewum Sanat. Sanat tey nekk dig-digalu Inde ak Afghanistan, niki noonu Pakistan. Boobu ku ñuy wax Muhammad Ibnu Qasim moom moo jiitu woon jullit ñi, mu dem Inde, dal di traversé dexuk Sanat, dal di ubbi Sanat. Loolu mi ngi nekkoon ci mujjuk xilaaf ak Walid Ibnu Abdul Malik Ibnu Marwan. Noonu sax la jullit ñi dal di taañañale ba ubbi waat yeneen dëkk yu siiw lu mel ni Buufaan, Xiiqaan ak Daybal. Bi nga xamee ni it ne Walid Ibnu Abdul Malik ñëw na ci xilaafa gi, moom it daal dina yabal Xajjaj Ibnu Yusuf Ashaqafi ak Muhammad Ibnu Qasim, ñu dem xeexi ca réewum Inde ci diggante atum 98. Bi ñu yeggee foofu sax, ñoom it ubbi nañ fa yeneen i dëkk, tabax fa ay jàkka. Ñu ubbi fa dëkk bu mel ni Binjaab, daal di fay màbbu ay xërëm. Bi Omar Ibn Abdul Aziz ñëwee ci xilaafa gi nag, moom daanaka xeexut ak waa Inde, waaye da leen a bind ay leetar ngir di leen woo ci l'islam. Ginnaaw ba sax am na ci ay buur ak i ay njiit yu bari yoo xam ne wuy si nañu Omar Ibn Abdul Aziz ci stratégie boobu nga xam ne moom jël na ko, ndax ku ne xam na ne moom dafa wéeroon ngànnaay yi di woote ci bind ay leetar, comme ni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee woon ci atum 6, muy Mukaatabatul Muluk. Loolee bis na tey la woon, 6 fan ci weeru koor. Bis na tey ci la ñu boom ki nga xam ne moom mooy Jules Stein, nekkoon benn docteur israélien, ci atum 1414, yemoo ko 25 février atum 1994. Bis na tey 6 fan ci weeru koor atum 658, yemoo septembre 1260, ci la xare bi ñuy wax Aynu Jàllo dal di am. Mu nekkoon xare bu metti diggante jullit ñi ak Mongol yi. Ci pàttal yi, ñoom Mongol yi ñoom ñoo daaneel xilaaf ak Abbasiyuuna yi, rey al Mustaasim billah bi nga xam ne moom mujj a nekk xalifa Abbasiyuuna yi. Ñoom Mongol yi ñoom ñoo ko rey ci njiital Halaaku, ginnaaw bi ñu duggee Bagdad, daal di daaneel état abbasiya. Booba ka jiite woon seen réew mooy Jàngis di Xadri Xaan. Bis na tey 6 fan ci weeru koor atum 95 ci gàddaay gi, yemook 714, ci la général bu mag bi daal di faatu, muy Abu Muhammad, ñu gën koo xam Hajjaj Ibnu Yusuf Ashaqafi, nekkoon général bu mag, rawatina ci jamonoy Amawi yuuna yi ci Iraq. Ab taxawaayam ci l'islam amoon solo, waaye teewul mboor da koy nettali ay sew-sew, maanaam histoire da koy nettali.
Ay sew-sew yoo xam ne def na ko, ndax ku ne xam ne ne moom la ñu yebaloon ca Màkka ngir mu xeexi jekk Abdullahi Ibnu Zubayr ibnul Awwam. Ba mu demee sax foofa ca Màkka, jàppante na fa ak Abdullahi. Ginnaaw boo xam ne Abdullahi moom it amoon na mbooloo bu ko toppoon, ginnaaw bi ñu boomee Seydina Xuseynu ca Karbala, li ëpp ci jullit ñi dañu dem ànd ak Abdullahi Ibnu Zubayru. Loolu moo naqari woon Amawi yu yi, taxoon ñu yebal Xajjaaj mu dem xeexi jekk Ibnu Zubayru. Ba mu demee, jàppante na ak moom ca Makka. Wax nañ ne sax keroog am na ay dégâts yu bari yu am ca Makka, ba lakkaale woon nañu sax ridoy Kaaba gi. Loolu yi moom mi taarix da koy nettali, mu nekk ay sew-sew yoo xam ne def na ko. Ibnu Kasir sax day wax ne moom Xajjaaj gaawoon la ci exécution, maanaam ko gaawoon la ci rey, niki noonu mbugal, ba am na ci sax yenn deret yu mu tuur ci ak tooñ. Loolu waxal nañ ko ko moom Xajjaaj Ibnu Yuusuf Ashaqafi. Mu ngoog, mu nekkoon seen pëjjib Bis na Tey, ngeen ci doon ànd ak Abou Bousso Imam Yaali. Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo Bis na Tey, amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñoo ngi leen di ñaanal koorug jàmm ak ndogug jàmm.